Asalaamaaleykum mbokki internetu Diobass TV, ginnaaw bi leen nuyoo, sant leen bu baax a baax ci cofeel bi nga xam ne am ngeen ko ci Diobass TV. Dina wax leen rek dem leen ngeen abonné ji ci seen YouTube bu Diobass TV. Ñuy yëgal leen nag benn xew-xew bu doy waar boo xam ne moo ngi am foo fii ca Sange, ca lycée bu Sange, nekk ci commune arrondissement bu Noto, commune bu Notto Diobass, ca Sange. Te léegi 3 fan na ngi nii nag lii di njàng wu ñoŋ amu fa, ndaxte xale yi nga xam ne ñoom ñooy daanu foofu nag ci wàllu ni nga xam ne nag mooy daanu yu metti. Ba tax na nag way juru ndongo yi ñoom it ñoom ñu jaaxle, waaye it ñi nga xam ne mooy corps bu li nga xam ne mooy éducation jëm ci wàllum njàng ak njàngale foofu ca Sange am njaaxle. Ba tax na tey jii nag ci troisième jour bi ñu jël seen matukaay ne ah, nañu fexe ba li nga xam ne mooy lii am fii, ñu xool nan lañ koy saafara. Ba tax ñu indi fa benn ki nga xam ne mooy ki nga xam ne ñaankat la pour mu mën leen a ñaanal ci biir école googu. Ba tax na si lañu gisee ñu ne tey ci troisième jour bi ñu rey fa benn bëy bu xonq. Bëy baa ngi noonu ngeen jàkkaarloo ci écran bi muy défilé. Ñu ne leen nag jox nañ leen ndigal, maanaam 3 fan yoo xam ne nañ ko xaar toog ñu xool ndax situation bi dina changé wala du changé, ndax xale yaa ngi ngeen gis ñuy daanu, mu nekk lu doy waar ci lycée bu Sange. Ñoo ngi ciy woo nag mbokki Diobass yépp ñu ñëw jàpp ci nga xam ne mooy lii nga xam ne mooy avenir ndaw ëllëg yi, muy ndaw Diobass nag ci wàllum njàng njàngale, ñu jéem leen a jàppale ba lii nga xam ne moo am te lycée bu Sange mu mën a dakk. Ba tax na nag ñoo ngi ci woo autorité yi, waaye ñoo ngi ci woo it li nga xam ne mooy son excellence ngir ñu mën a jàppale doomi Diobass yi ci lii nga xam ne moo am. Ñoo ngi leen gërëm di leen sant.